Yi.
Donc pour sucette yi, Pape Cheikh, donc tey c'est, mën naa ko wax, c'est un jeu boo xamante ni boo tegee say doom, mën nga leen rassembler, ku ci nekk jël sa ay pic en bois yoo xamante ni moom la ñuy faral di def brochette, defaree brochette, nga dagg sa ay fruits. Ah, mën nga am pomme, am banana, am ay kiwi, parce que en général xale yi soo leen wanee kiwi mooy bu verte bi, duñ ko lekk.
Ouais.
Parce que dañuy suñ ko gisee couleur bi rek, du ñu am envie lekk ko.
D'accord.
Donc juste pour revenir ci consommation xale yi, maanaam ci lekkinu xale yi. Fruit cherul, Pape Cheikh. Banaana benn 100 francs lay jar. Pomme boo amee 200 da ngay am pomme.
Ouais, il faut ñu leen di jëndal ay fruits.
Donc au lieu ngay dem di jënd ay jus, ay chips yoo xamante ni li nga jëndal xale bi benn pomme wala benn banaana tous les jours. Xale dafa war lekk fruit.
Nga forcer leen ko. Xale yi dañoo baadoolo, bëgguñu
Chaque jour.
Cinq.
yooyu, mais nga leen di forcer ñuy lekk yooyu am njëriñ.
Nga leen di forcer.
Waaw.
Cinq fruits minimum.
Xale dañu bëgg lu bon de.
Cinq fruits et légumes. Donc su fekkee mënoo leen ko jox, mën nga jël benn moitié banane, benn moitié pomme, benn moitié kiwi, nga dagat ko.
D'accord.
Donc soo ko dagatee, nga defal leen ci tuuti suukar wala tuuti sucre vanille, nga jox leen assiette bi ñu lekk.
Ouais.
Donc ñi ngi consommer, ñi ngi fowantu di lekk, mais ñi ngi lekk loo xamante ni dafa baax ci seen wér-gu-yaram. Maanaam fruits yi, c'est des passeports santé. Fruits soo koy consommer, soo ko tàmbee consommer bi ngay nekk xale, xeetu jàngoro yu sew sewaan yi nga xam ne bu ngelaw bi uppee sax nga feebar, yow sooy consommer fruit dina la mën a aar.
Dëgg la. Dina la protéger.
Parce que du soxla tout le temps nga yóbbu xale bi ci pédiatre.
Ouais.
Juste consommation fruits yi ñuy négligé. Ah, te boo demee jàll pomme, koñ boo dem am na jàll pomme. Nga jënd sa benn clémentine, benn banane, benn pomme, defe naa du egg sax 1000 francs.
Dëgg la, dëgg la.
Donc ñu koy jox xale yi pour ñu koy goûter, dinay di baax.
Voilà.
Donc pour masquer genre couleur yi nga xamante ni du ñuy bëgg xale yi di gis ko, dañuy jël chocolat, maanaam dañuy jël chocolat seeyal ko. Am nañ fii bu noir, chocolat au lait. Am fii tamit bu blanc, chocolat blanc. Donc da ngay jël sa benn assiette, nga préparer ko pour def ko ci congélateur bi. Donc nga jël sa fruit, trempé ko ci sauce chocolat bi.
Mën nga ko toggee ak n'importe quel fruit wala ak?
Tout à fait, n'importe quel fruit.
D'accord.
Donc na nekk fruit yu solide rek yoo xamante ne roof ko ci bant bi.
Donc koy tranché rek, roof ko ci bant brochette bi. Très bien.
Donc masqué ko ak chocolat, Pape, maanaam ba nga xamante ni couleur yi dootul feeñ.
Togg fi dara.
Donc nga congelé ko.
Oui. N'est-ce pas, ah? Donc da ngay dagg.
Pape, dégg naa la.
Non, yow sama xarit nga.
Li nga togg riche na, Alphie.
Waaw, dégg naa la.
Donc da ngay dagg rek, roof ci kii bi, après capp ko ci.
Aïcha.
Nga piqué ko, Pape. Donc soo ko trempé ci sa chocolat ba couleur fruit bi masqué, ñoom boo leen ko joxee, boo leen joxee sucette yi, dañuy foog ne chocolat nga leen jox.
Ok. Ouais. D'accord.
Donc puisque xale yi dañu bëgg chocolat, donc dinañu lekk sans pour autant xam ni ñi ngi consommer fruit.
Ah. Ouais. Ouais. Mais super.
Ouais.
Waaw, donc c'est des idées yoo xamante ne mën nañu ko def ci anniversaire yi.
Ki kay astuce la moom.
Parce que ay anniversaire yoo xamante ni xale yi dañuy toog, en général du ñu am activité. Donc mën nga jël chocolat, def sa ay, jël sa fruit, def sa fontaine chocolat, maanaam chocolat bi di couler, ngay capp ci chocolat bi di lekk, Pape Cheikh.
Voilà, ci kaw dafa am ay jàng, donc ñoom ñooy testé seen rajo bi. Dañu am ay cant yu mag ci kaw télé bi fii ci kaw. Donc ñoom ñooy def test seen kii.
Maman day jàng tey.
Ñu ngi jéggalu ci bruit bi ngeen di dégg ci suuf. Donc daa am ay jàng yu mag yoo xamante ni dañ koy amal fii ci kaw. Ñoom ñooy testé rajo jàkka ji.
Kuñ tuddee jàngi.
Waaw, rajo jàkka ji.
Donc Pape, le temps que ngay terminer, ma nappe samay fruits de chocolat.
Waaw. Ok.
Donc congelé ko.
Ok.
Suñu paree ma wan la astuce bi muy mel
D'accord.
Oh,
Jeex na.
après bu seddee.
fantastique.
On t'a à l'œil, ñu ngi lay suivre pour xale yi la tey la mercredi.
D'accord.